Diaspora 221. Pour retrouver toutes nos informations à chaud comme à l'accoutumée, tapez www.diaspora221.tv et optez pour des informations fiables.
Daal di waxtaan ak yéen jëmale ko nag ci loolu mbir bi nga xamante ne moo xew jamono ji nag. Umpalewu leen ni élection yi présidentielle 2024 jub si na, ba tax na nag réew mi jaxasoo na loolu ci diggante ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko ak ki nga xamante ni mooy Macky Sall. Laataa ñuy xuus ci waxtaan bi, damay bàyyi Serigne Khadim Seye mi nga xamante ni moom laa sekkal waxtaan bi, mu daal di nuyoog téléspectateurs yi koy seetaan à travers Dakar Media TV. Sëñ bi, nuyu nañ la.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina wa maulana Muhammadin ajmain wa ala alihi wa sahbihi wa man tabihum bi ihsaani ila yawmi din. Maa ngi nuyoo di jiital ci nuyoo bi xalifa général de Mouride, al xalifatul xaam li taifatil muridiya, ayyadaka la wa nasara. Di nuyu mbooleem xalifa boo xam ne yaa ngi ci biir Sénégal, muy Laayeen wala Tijaan wala Canaba. Di nuyu président de la République du Sénégal, son excellence monsieur Macky Sall. Di nuyu mbooleem sénégalais boo xam ne yaa ngi ci biir réew mi ak ci bitim réew, di leen wax bismillah.
Acca, mi ngoog, Cheikh Ahmadou Bamba Seye lay wuyoo, ñu gën koo xam ci borom kurus gi. Moom nag lañ dalal tey ci seen émission Entretien avec, muy fas yéene waxtaan ak yéen ci li nga xamante ni mooy xew-xewu jamono. Waaye tamit du ci yem, dañuy daal di ànd ak moom ci li nga xamante ni moom lay yëngatu, muy wàllum rap ak yeneen ak yeneen. Di ngeen ko gis ci biir waxtaan bi, incha Allah. Alors sëñ bi, dañuy dugg ci waxtaan bi, muy coow li nga xamante ni fan yi yaa ngi koy dégg, muy 14, 15, 16 bi nga xamante ni waa Pastef ak Yewwi Askan Wi doon dañ ko doxal. Ba tax na nag démb jotoon nañu sax daal di def ab autorisation, daal di koy may ñi nga xamante ni ñooñu waa Yewwi Askan Wi. Tey jii aussi ñu bëggoon a def ab marche nationale, maanaam dugg ci biir Dakar gi, daal di wër seet patriotes yi nga xamante ni ñooy safoo ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko. Waaye itamit dañ leen ko interdire. Ba tax na nag jotoon na jur ay coow. Suba incha Allah, yëg nga coow li nga xamante ni dox na ci ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang. Ñoom ñaar nag jotoon nañoo jotee ci li nga xamante ni mooy coowum Prodac, muy ay milliards yi nga xamante ni njiitum réew mi di Ousmane Sonko da ko daal di waxoon que ni kii di Mame Mbaye Niang daf ko daal di lekk. Ba tax na Mame Mbaye Niang daal di koy porter plainte. Suba nag ñu war a jàkkaarloo incha Allah. Ndax yaakaaroon ni jàkkaarloo suba bi day tax ñi tënk ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko pour mu bokk ci li nga xamante ni mooy élection présidentielle 2024? Parce que jamono ji ñu toll, kii di Ousmane Sonko mooy bête noire waa APR.
Waaw, li nga wax am na solo lool, laaj bi. Te tamit am naa ci plein droit pour tontu ci, ndaxte sénégalais la boo xam ne ci biir réew mi laa dëkk, kenn ëppalewu ma ci. Jàpp naa ne réew mi buy nekk bo jëm ci fitna wala muy am jàmm, lépp am naa sañ-sañ wax ci réew mi. Li nga wax nag am na solo ci mbiru Ousmane Sonko. Ousmane Sonko yi dinaa ci leeral lenn, ndaxte am na lu ma ci suñ borom wan fan yee. Muy dama wan mel ne dañ ko muur perkaal, di ko dugal ci margo, di ko sang. Waaye loolu nag biñ ma ko wanee ak ni nit ñi di jàppee, nañ ma déglu bu baax a baax. Maanaam loolu saaru kii politique lay doon, maanaam fin wu politique, waaye du dee physiquement. Ousmane Sonko moo tax dafa war a gën a jóg ci boppam baax a baax a baax a baax a baax a baax, ndaxte maanaam dafa bari ay adversaires yoo xam ne fi ne xeetu xeex bu nekk bu mu caagi ne bu mu jàpp ne fi mu toll nii xeex nii rek lañ koy def ci wax wala yooyu, waaye ay mystique nag lépp ñu ngi ci kawam. Moo tax na gën a def très attention bu baax, gën a jóg ci boppam bu baax a baax a baax. Beneen bi ci topp tamit, président de la République du Sénégal laa koy wax, son excellence monsieur Macky Sall, di ko wax ne réew dafa war a am démocratie sénégalais. Démocratie nag mooy moom moo tax mu toog fi, ndaxte bu doon Ablaye Wade doxalu démocratie, mën na koo condamné wala mu yàq ay kayitam ba 2012 du nekk candidat. Kon jàpp naa ne lépp loo xam ne yoon la rek te muy dëgg, na ko doxal te bañ a doxal intérêt personnel am rek ngir toog ci nguur gi. Ndaxte damaa jàpp ne bu fekkee ne tey Ousmane Sonko mi nga xam ne mooy chef de l'opposition dafa bëgg a marche, da ko war a bàyyi marche. Bu fekkee ne dafa bëgg a meeting, war na ko bàyyi mu meeting. Bu fekkee ne dafa war a jóge këram génn dem doxi ay soxlaam fu ko neex, war na ko bàyyi mu doxi ay soxlaam yu ko neex. Bu fekkee ne ay doomam war nañoo jàngi, bëgg a dem école, war nañ leen a bàyyi ñu génn dem école jàngi ñëwaat, ndaxte doomi ministre yaa ngi di jàngi école, ñii daanaka seen doom yaa ngi États-Unis wala ñi nekk France. Léegi moom doomam mi ngi Sénégal war a xëy jàngi, su boobaa war nañ ko mën a bàyyi doomam dem jàngi, moom tamit fu mu bëgg a dem dem fa.
Bu dee manifestation boo xam ne tamit jàpp nañ ne bu fekkee ne manifester bi buñ ko defee jàmm dina jëm, nañ ko bàyyi mu def manifestation, meeting am. Loolu lépp day yoon, day démocratie. Waaye dama jàpp ne xëy na bu fekkee dañoo jàpp ne dañuy sàmm bakkanam wala dañ koy aar, am na ci xeeti manifestation ba amee mën na am problème wala mën nañ ko gàllankoor. Su boobaa mën nañu annuler yooyu, moom mu yëg ko wala muy ñàkk ko yëg, ndaxte état moom day am ay renseignement yoo xam ne xëy na lu mu def rek am na lu tax mu def ko. Waaye buñ teg rek ci seen bakkanu bopp que ni maanaam lu leen neex rek la ñuy dox, waaye nañ bàyyi démocratie dox ci lu leer. Maanaam démocratie mooy réew, ndaxte Sénégal ñëpp xam nañ ko jàmm. Kon jàmm yooyu maa ngi ñaan président de la République du Sénégal, ginnaaw bu Yàlla jàllee, mu doxal ko, ndaxte moom mooy seul ko nit boo xam ne bu fekkee ne bëgg na fitna, fitna am. Ginnaaw bu Yàlla jàllee, bëggee jàmm, jàmm am. Ousmane Sonko nag ñu bari dañ naan daa nitu fitna la, waaye du nitu fitna. Waxuma ko nag ngir ànd ak moom wala dara, waaye nit ki bu fekkee ne dañ laa bëgg a jaay doole wala ñu bëgg laa xañ loo xam ne yow mën laa andi problème, su boobaa mën ngaa résister, ndaxte Yàlla sax xare Badar bu mu amee, ginnaaw laataa xare Badar ak yooyu di am, am na fuñ jaar ak ñi nga xam ne gëmuñ Yàlla, ba ci la xare Badar jaaraam ñu xeex ba lislaam taxaw. Kon nit kuñ bëgg a jaay doole rek mën ngaa résister, woo ñi nga àndal ñu xeexal la, ndaxte nit moom boo ko bëggee jaay doole rek mu xool nu mu fexe ba yow tamit, yow mi koy jaay doole tamit, li nga bëgg du antu.
Ndax jàpp nga condamnation mën na am suba?
Loolu duma ciy leeral, ndaxte koo xam ne ay millions yi nit ñoo ànd ak moom, nga naan mën nañ koo condamné wala mi ngi koy ñàkk condamné, waaye daal suñ borom war na ma ci leer loo xam ne daal xam naa ne lu mu gën a jóg ci boppam moo gën, gën a wut kaaraange baax a baax a baax.
Sax muy mbirum li nga xamante ne Yàlla war na la ko, muy wàllum perkaal bi nga wax léegi ne loolu da gën ko leeral askan wi, comme ça peut-être même bu fekkul Ousmane Sonko sax, ñi nga xamante ne bëgg nañ ko nekk ci ginnaaw mën a jóg ci bopp.
Waaw, loolu li ma ci wax mooy maanaam deewu politiquement laa gis ci moom bu jugut ci boppam. Maanaam politique boo xam ne bu ci jugut ci boppam tuut tuut rek, su boobaa mën na dem ba Ousmane Sonko sax bu taxawee, bu rombee ay nit, ñu naan kii kan la wala kii fan la dëkk. Loolu na ci gën a jóg ci boppam bu baax a baax a baax a baax. Bu ci jógul rek, politique am mën naa yàqu bu baax a baax a baax. Moo tax daal na gën a wut ay ñaan, gën a ñaan lu gën a jóg ci boppam, gën a defar boppam, gën a nëbb boppam bu baax a baax a baax. Waaye xam naa ne daal moom na wut ay ñaan bu baax a baax nag, na wut ay ñaan daal bu baax a baax a baax. Lu mu doon yokk, doon def 10, na ko yokk 100 bu baax a baax a baax, sinon rek ci suuf la jëm.
D'accord, ñi lay seetaan dégg nañ la bu baax a baax a baax. Ginnaaw Ousmane Sonko nag, dañuy dugg ci loo xamante ni ay révélation yoo xamante ni yow borom kurus gi Cheikh Ahmadou Bamba Seye yaa ko waxoon, muy ki nga xamante ni mooy Karim Wade day nekk président 2024.
Waaw, alhamdulilah. Ba ma ko waxee ba tey, fa ma tegoon sama tànk fa laa tegaat sama tànk ba tey, mooy la ma suñ borom wanoon ba tey deñul. 2024 Karim Wade mooy nekk président de la République du Sénégal.
Foo ko teg, sëñ bi?
Waaw, xam nga man fi ma ko teg rek mooy suñu borom subhaanahu wa taala, lépp loo xam ne wan na ma ko rek, saa yi su ma xoolee rek damay xam ne lii lu am la, maanaam dama koy gis. Ci la ma ko waneen leer naññ, ba am na kilifa goo xam ne sax fi mu toll nii ni mu toogee xalifa nii, suñ borom wanoon na ma ko ba ma xam ko, ci la toogee xalifa. Karim nag suñ borom wan na ma ci leer naññ loo xam ne maanaam 2024 moom, février 2024, président de la République du Sénégal Abdou Karim Wade lañ koy wax, incha allahu rabbi, ci kàttanu Yàlla. Waaw, loolu daal suñ borom wan na ma ko bu leer naññ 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 daal. Waaw, loolu moom Yàlla wan na ma ko bu leer.
Ousmane Sonko nag?
Sonko moom gisaguma mu toog président, wax dëgg Yàlla. Waaw, loolu moom gisaguma ko.
Mënu woon ñàkk nag ñi ñëw ci ki nga xamante ne mooy borom kurus ki nga xamante ne day tëdd Yàlla di ko won ay mbir. Mënu woon ñàkk tamit ñu wax ak moom ci li nga xamante ni moo xew ci réew mi. Waaye nag dañuy daal dugg ci li nga xamante ne mooy domaine am, ndax sëñ bi borom kurus ki damay dégg ñu naan wàllum nopp ak kàttan ak rab danga cee ay loolu. Lan nga ñu mën a leeral si loolu?
Waaw, alhamdulilah. Ñett yooyu nga wax moom, suñu borom dimbal na ma ci bu baax a baax a baax, ba nga xam ne képp koo xam ne jëflante na ak yow ci ñett yooyu, sa aajo faju. Bi ci njëkk mooy wàllu nopp. Nopp moom am naa ci xam-xam boo xam ne su ma ko defee, am na ci boo xam ne ci soble laa koy def ak ci pom. Su ma ko defee ba suul ko fuy tooy, moom 3 fan lay am, jeex na. 3 fan moom lépp loo bëgg ci wàllu nopp, mooy nopp bi nga xam ne da ngaa bëgg nit ki jox la alal, wala nga bëgg jigéen mu bañ, wala nga bëgg lépp loo xam ne da nga ko bëgg a def nit ki rek pour noot ko rek, maanaam mu topp la, la nga bëgg mu am. Loolu suñ borom dimbal na ma ci. Loolu ci wàllu pom laa koy liggéey ak wàllu soble. Su ma ko liggéeyee, liggéey xaatim bi may liggéey bi ànd ak samxarosin bi ak ginne maymuna bi, ginne yaa say jàkka siisun bi, su ma ko liggéeyee ba dagg xaatim, def li may def ba dugal ko ci biir pom bi, suul ko, 3 fan laa la may, lépp loo bëgg ci wàllu nopp moom nga am ko. Loolu nag dinaa leen ci wan tuuti mooy moom.
Moo ma jaaxal, pomme bi dafa fermé wu tëju, soble si tëju, naka nga mën a jëlee xaatim dugal ko ci biir kii bi? Loolu nag waaw.
Léegi boo gisee pomme bi moo nekk nii, gis nga téere bi nii ci biir.
Léegi dama ko jël, mi ngi nii, mi ngi nii, waaw, gis nga. Léegi damaa jël dagg pom bi ci biir, xool ba mu xóot, ma jël xaatim bi, liggéey li may liggéey ci wàllu xaatim bi nga xam ne moom laa liggéey ci wàllu nopp, dugal ko ci, tëj ko nii. Fi ne su ma paree, am na leneen loo xam ne genre ñetti wëñ yu nuroo yoo xam ne moom laay def fii. Su ma paree suul ko, 3 fan laa la may, maanaam wàllu nopp moom jeex na. Lépp loo bëgg ci nit ki da nga koy am. Xam-xam bu gaaw a gaaw a gaaw la boo xam ne fi mu toll nii suñ borom dimbal na ma ci, duma ci morom benn benn sëriñ fi mu toll nii may wax ak yow ci wàllu nopp.
Ndax mos nga cee defal nit mu ñëw ne la loolu jàppul?
Déedéet, mos am. Wax dëgg Yàlla, suñu borom dimbal na ma ci ba mosuma cee waxaale ne ko mën naa lii ba pare, loolu moo ko wax ba pare loolu deñ, loolu mos am. Kon dama ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax moom wàllu nopp. Bii mooy pomme bi, soble bi mi ngi ci biir nii. Soble bi moo nekk nii.
Doy na waar, soble ak nu mu mel nga war kaa mën a noobee.
Waaw, gisoo soble bi moo nekk nii. Gis nga. Bii tamit téere la, soble bi moo nekk nii. Moom tamit kii am kubéeram mi ngi ci biir, moom ngay def nii rek, moom tamit boole koog li nga koy boole suul ko. Moom xeetu noob la yu gaaw a gaaw yoo xam ne 3 fan képp lay diira, lépp loo bëgg ci noob am ko. Muy tubaab mën naa jàpp tubaab, mooy nit ku set wala nit ku kii, lépp la mën a jàpp. Waaw, Yàlla dimbali na ma ci daal bu baax a baax ba nga xam ne képp koo xam ne ñëw na ci man, man Cheikh Ahmadou Bamba, ma liggéeyal la ko 3 fan, lépp loo bëgg ci nit moom am ko. Moom lii. Beneen bi ci topp mooy wàllu rab. Wax nga ci rab tamit, dinaa ci leeral lu am solo, ndaxte rab bari na ci jamono ji lool soxna si. Ndaxte rab léegi li muy gàllankoor dafa bari bare bari ba nga xam ne maanaam yow mi xam ne yow jigéen tey nit day ñëw bëgg la, daanaka ñëw ba wax ak say mbokk ba pare, daanaka loolu lépp daal di évalué, maanaam daal di jeex daal. Maanaam tey nit day ñëw bëgg la, wax ak say mbokk ba ne suba laay ñaan si wala ginnaaw suba laay ñaan si, nga jékki-jékki affaire bi yàqu. Loolu rab daf koy def. Rab dafay waral ku góor ki tamit ñàkk kàttan gi muy ñàkk kàttan. Léeg-léeg am na ci ñoo xam dañuy masturbé yow seen bopp ba daanaka dootuñ mënati dara. Am na ci jigéen ñoo xam ne sax bala ñoo am bànneex dañuy masturbé yow comme ni góor ñi defee door a mën a am bànneex, parce que rab foo gi mu lay fooloo daanaka loolu day dem ba sa sidit yi day wàcc ba nga xam ne booy sëy ak sa soxna tey daanaka boo mënta def une minute, su boobaa doo satisfaire ko jigéen ki. Mooy waral loolu, mooy tax daanaka am na ci jigéen ñu bari ñoo xam ne boo nañu waaye dañu dem ni seq ak ñeneen góor ñoo xam ne dañ naan am jëkkër am far, loolu da koy waral. Ku jigéen ki tamit bu fekkee ne yëgut boppam mën naa dem seq ak beneen góor, wala bu fekkee ne moom tamit dafa am rab mën nay masturbé yow boppam ba nga xam ne su boobaa loolu dafa ci lay mën a amee plaisir. Rab daal xam naa ne li muy waral bari na lool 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 ci nit ki, day yàq nit wërsëgu nit ki ba nga xam daf koy gàllankoor. Léeg-léeg nit ki toog di xalaat wala muy jaxasoo, xel mi di jaxasoo, wala muy tàng te kenn du ko def dara, wala muy mer te kenn du ko def dara, wala muy jékki-jékki di dem te kenn xam fu mu jëm, wala léeg-léeg mu toog sax du yor dara, du bu xëyee sax du am 100 francs yu mu lekk. Loolu lépp rab daf koy waral. Li muy gàllankoor bari na lool. Léeg-léeg rab bi sax ku borom kër ñaari ñuy sëy, jëkkër ak borom kër, léeg-léegi jëkkër ji day gént sax parfois jabar ji mu mel ne day séq ak keneen wala day nekk ak keneen. Am na ci ñu bari ñoo xam ne fase nañ seen soxna te Yàlla xam ne rab bi ñu àndal moo leen géntoo deen wan ne seen jabar day njaaroo te alors que ne du noonu. Loolu dafa bari. Moo tax rab képp koo xam ne jàpp nga ne lu nuroog moom nekk na ci yow rek, fexeel gaaw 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 jóg ci. Te yooyu yëpp nag incha Allah rab moom 9 fan lañ koy dindi ci nit ki ba mu set wecc. Beneen bi ci topp mooy wàllu kàttan. Am nañ ci garab yoo xam ne wallahi al azim liggéey nañ ko liggéey bu mucc ay boo xam ne ñun nag duñ sëriñ yoo xam ne dañuy dem jël ay doom di ko dëbbu, wala ñuy dem di jël ay atuuta di ko joxe, wala ñuy jël garab yoo xam ne tey nit ñi ñoo koy defar di ko jox. Man damaa gëstu xam dugg ci àll bi liggéey samay garab defar ko ba mucc ay ba nga xam ne nit ki bu ko jëfandikoo wàllu kàttan moom dina ci maanaam dina tàqalikoo jafe-jafe kàttan moom. Maanaam nit ki war nga am gëm-gëm sa bopp boo xam ne tubaab bi war laa ëpp gëm-gëm wala keneen war laa ëpp gëm-gëm, war ngaa jàng loo xam ne tey lépp mën nga cee defar sa bopp, parce que suñ borom dane maa farat naa fi kitaab min sayn, alxuraan bàyyiwul dara. Kon jàpp naa ne bu dee yow nit nga, Yàlla tubaab bi moom moo may tubaab bi ba mën a defar avion, mën a defar oto, mën a defar ay garab ba nit ki bu boppam di metti mën a faj wala biiram di metti mu naan ko wér. Kon jàpp naa ne loolu mën naa cee sukkandiku ba jóg xam garab yoo xam ne su ma ko liggéeyee wàllu kàttan googu nit ki bu ko naanee day tàqali ko kàttan. Te kàttan yi may joxe dafay yokk awra, dafay dëgëral awra, te bu fekkee ne da nga doon sëy 10 minutes wala 5 minutes, su boobaa mën nga sëy 30 minutes ba nga xam ne yow képp koo koy séqal rek su boobaa dina kontaan. Kon nag garab yooyu incha Allah képp koo xam ne jokkoo naag man Cheikh Ahmadou Bamba bi soobee Yàlla mi ngi fi, te boo ko jëlee tàqale ko jafe-jafe kàttan. Liñ ci wax nag lu néew la, waaye suñu wax du ci bari parce que nit moom jëf nga war a def ka lu ëpp wax, waaye képp ku ko jëfandikoo rek xam ne sant nga sa di nga sant Yàlla bu baax a baax.
Ñaata nga defaree yooyu?
Loolu moom du ma wax prix, waaye xam naa ne daal bu soobee Yàlla, képp koo xam ne ñëw nga, incha Allah, ak noo manti doon ak nu mu manti demee, dinañ la jàppale, taxaw la, ndax suñ liggéey moom xooluñ ci alal, waaye suñ borom lañ ciy xool.
D'accord, ku la bëgg a jot, naka lay def?
Numéro bi mi ngi nekk 77 509 65 60, 77 509 65 60 mooy sama numéro bi nga xam ne am na WhatsApp. Képp koo xam ne woo nga ma, mën ngay jot direct, incha Allah. Soo ma woowee jotoo ma tamit, mën nga may bàyyil message. Saa yi su ma ko gisee, bu soobee Yàlla, dinaa ko luy tontu la, ndaxte sëriñ moom du caagi ne chaque jour lay am jot wala tout le temps lay am jot, ndax léeg-léeg mën ngay nekk ci course gi wala nga nekk ci yóbbante yi nga xam ne da nga koy defar pour mën koo yóbbee ñi nekk Europe, wala nga def li nga xam ne tey maanaam sa liggéey la. Moo tax léeg-léeg du tout le temps ngay mën a am jot du wuyu téléphone, waaye képp koo xam ne woo nga ma jotoo ma rek, bàyyil ma message vocal. Bu soobee Yàlla, saa yi su ma ko liiree, incha Allah, dinaa la tontu ci kàttanu suñu borom subhanahu wa taala.
Jaajëfal. Naka ngay tàggoowee?
Waaw, di ñaan ci Sénégal suñu borom sotti fi ndox mu sedd guyu, ñaan ci réew mi jàmm, di ñaanal Sëriñ Muntaxa Basiru Mbàkke mu yàgg fi lool te wér ak mboolem xalif général. Di waxaat tamit président moom ba mu gën a bàyyi xel bu baax a baax, ndaxte Yàlla daf ko dénk njaboot, mu njaboote ñëpp. Kon ne bàyyi gën a bàyyi xel bu baax a baax njabootam, ndaxte nguur jarut ay bakkan yu bari dee, parce que lépp loo am rek day jeex. Kullu man alayhaa faanin wa yabqaa wajhu rabbika zul jalaali wal ikraam, kullu nafsin zaa'iqatul mawt. Te lépp loo xam ne def nga ko, ëllëg di nga rencontre suñu borom, wa kulluhum aati yawma qiyaamati fardan. Kenn ku nekk di nga wéet ak suñu borom ba jàpp ne yow képp la bindoon. Kon ñu ngi koy gën a ñaax bu baax baax, di ko bàyyi xel, di nuyuwaat Sénégal yëpp. Yéen tamit waa Dakar Média, di leen ñaanal Yàlla defal leen ba ngeen am ay télé yu baree baree bari, suñu borom yóbbu leen fa kawe. Di wax wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Jërë ngeen jëf.
Alors di ko jaajëfal ci dalal bi, sëñ bi, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax. Comme niñ leen ko waxee woon rek, Cheikh Ahmadou Bamba Seye borom kurus gi laa dalaloon tey fii ci biir Dakar Média TV. Di leen jox dig daje beneen yoon ak beneen invité.
Diaspora 221. Pour retrouver toutes nos informations à chaud comme à l'accoutumée, tapez www.diaspora221.tv et optez pour des informations fiables et vérifiées.